Monsieur Fall, tey nga ñëw fii nga xamante ne moom moo di cérémonie de pose de première pierre jëm ci wàllu lycée bu Ross Béthio. Ensuite ñu profité ci occasion bi véritablement, comme que da nga jege ministre de l' élevage, monsieur Samba Ndiobène Ka, ñu nuyu ko au passage. Ñu dégg bruit bu bari buy am souvent ci wàllu xarum tabaski bi, dana am du am, ministre bi lii la wax, lee la wax. Un proche du ministre, lan nga ñu mën a wax ci situation boobu?
Waaw, jërëjëf Oumar. Gannaaw bi ñu la nuyoo, dañuy nuyu sa auditeur ak auditrices yëpp, Walo Digital News, di rafetlu jataay bi ñu jógee léegi léegi, muy pose première pierre lycée Ross Béthio. Donc damay leeral rek, di dellu si, di dalal xel, di wax ne incha Allahu rabbi, pour li nga wax ne gars yi ñu ngi commencé di changé wu ci xaru tabaski, ndax dina am ak du am. Ministre bi li mu wax ak ministère bi li mu wax sax laay wax, dafa dalal xel. Donc jarul nit ñi di sonn, juste que dafa am ñoo xam ne nii ni ñu interprété ay waxam moo xaw a doy waar tuuti rek. Mais moom li mu wax daf ne nit ñi nañ góorgóorlu teel a wut xar, te loolu xel mën na ko nangu, parce que tamit moom jaayut xar, jëndut xar. Donc ce qu'il va faire, c' est de faciliter l' offre et la demande, la demande et l' offre, mooy que ne mu yombal jaay bi ak jëndu xaru tabaski bi. Loolu nag, si biir loolu nga teel a jënd sa xar day permettre opérateur yi nga xam ne ñoom dañuy dem jëndi xar di indi, suñ gisee ne ñoom stock bi ñu indi woon jeex na, ñu teel a dellu jëliwaat ñëw. Donc loolu la ministre bi bëggoon a expliquer, mais waxul ne nit ñi xar du am, xar dina am, nañ teel a dem jëndi.
Ku ne xam na ak situation Covid bi, frontière terrestre yi surtout fa la xar yi di jógee, dañ leen tëjoon ay Mali, Mauritanie, Gambie, et cetera et cetera. Est ce que loolu yaakaar nga ni le ministre dina ci am taxawaay bu mu ci ngir mën a soulager askan wi?
Voilà, loolu tamit mu joué na ci benn rôle bu mucc ayib, parce que gis na homologue ministre mauritanien mu ñu koy woowee Daay Ould Zé. Waxtaan nañu ñoom ñaar, trouvé nañ ay consensus de telle sorte que facilité nañ frontières yi. Ñi nga xam ne ñoom ñooy jógee à l' extérieur comme Mauritanie di indi xaru tabaski, yombal nañ leen dem bi ak dikk bi, de telle sorte que même contrôle bi ñu leen doon def, lu munta ñàkk rek lañ leen def, mais kenn dootu leen sonal ci contrôle. En plus ñoom may nañ leen kenn ku ci nekk nit ñetti nit, mooy camions yi nga xam ne ñooy convoyer moutons yi, trois personnes pour ñu faciliter sa ñëw bi. En plus lieux yi nga xam ne ci la ñuy stocké seen ay moutons, ñu defal leen fa ndox, defal leen fa aliment de bétail, defal leen fa électricité, de telle sorte que ils seront en sécurité. Donc loolu dal na xel, te ñooñu pare nañ pour indi 450 000 moutons, 450 000 têtes. Donc loolu day faciliter demande mouton de tabaski bi. Dal na xel daal en quelque sorte.
Kon daal mën nañ ni accompagnement bi ak yëpp commodité yi war a ñëw yëpp pour la demande soit exécutoire. Mi ngi fi.
Mi ngi si, yombal nañ leen frontières yi, duñ leen sonal ci contrôle. Ensuite dem beeg dikk bi, may nañ leen 90 jours, c'est-à-dire 45 jours à compter à partir du 15 juin bii jàll ba 12 septembre. Donc ce qui veut dire que 45 jours avant tabaski ak 45 jours après tabaski yëpp dañ leen accompagner. Donc loolu day faciliter. Pour le moment sax, il y a déjà la présence de 800 000 têtes, ce qui veut dire que marché bi 810 000 têtes dong la. Donc presque mën nañoo wax ne ravitaillé wu nañ ñu ci mouton tabaski, xel yi war nañoo mën dal.